Di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi kilifa jotaay bi di borom Touba fii ci noonu, di Cheikh Abdoul Karam Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Noo ngi ñaan sunu borom Mbacke nga yàgg fi lool te wér, barkeb Serigne Touba Cheikh Aliou. Kaddu yi dañuy bañ mu gudd lool, ñu leen di seereel rek sëriñ bi, Serigne Ibrahima Touré, xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, njaboot gi nga xam ne ñoom la fi teewal. Loolu nag Cheikh Abdoul Karam yow lañ koy seereel, ndax yaay borom Touba ci tund bi te mat ko lool te yor yittee sëriñ bi. Ñu lay ñaanal bu baax nag Mbàkke, di sàkku ci mbooloom yëpp ñu ñaanal la.
Yàlla na fi yàgg.
Sagub Sëriñ Touba nga ci taalibe yëpp, rawatina ci Kajoor gii. Sa taxawaay rafet na, si yitte rafet na, si yéene rafet na, te taalibe Seexul Xadim yëpp amee nañ ni jukkal, ndax woyofaloo dara kenn. Kenn ku ne rek bëgg nga ko sagal ci Serigne Touba ci moom. Loolu nag Mbàkke ñëpp seere nañ ko. Noo ngi lay sant bu baax, di bég bu baax ci jotaay bii, di la seereel na it sant nañ bu baax ci fekk gi ñu la fekk ak ànd gi ñu ànd ak yow liggéey bii, ndax fii ci barab bi Serigne Touba yi la bokk, muy barab boo xam ne lu baax yàgg na fi lool. Mbooloo mi ñu leen di wax ne Serigne Ibrahima Touré, xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, dafay yebal délégation bu rëy lool, jiital te jëwrinam Cheikh Sidil Mokhtar Touré ñoom rek, xalifa Serigne Dame Abdourahmane, boole kook ay rakkam, mu ànd ak Serigne Massamba, mu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Basir moom Serigne Massamba, di xalifa Serigne Massamba mi caatub Cheikh Aliou Touré barikalla, ànd ak rakkam Alhaji Cheikh Touré mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdourahim Touré, waaye ànd it ak Serigne Mohamed mi nga xam ne mooy kaddug Serigne bi, nga xam ne moo war a jotal mbooloo mi kaddug Serigne bi léegi nii. Serigne bi it mi ngi ànd ak Serigne Abdoul Karim Touré moom Alhaji Cheikh Touré, waaye it ànd ak Serigne Jili moom Serigne Modou Diaw mu Cheikh Aliou Touré barikalla, ànd ak Serigne Cheikh Touré xalifa Serigne Mbacke Touré mu Serigne Dame Abdourahmane, ànd ak Alhaji Serigne Mbacke Touré Niis xalifa Serigne Souhaïbou Touré, waaye ànd ak Serigne Aliou Mati mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Cheikh Aliou Touré barikalla ca Mbour, waaye ñu bokk lépp. Ànd it ak Serigne Aliou Touré Niass ca Touba Dakar di jëwriñu fédération Cheikh Aliou Touré barikalla, waaye ànd it ak Serigne Cheikh Touré généralu Cheikh Aliou Touré barikalla, moom la si am di wax léegi naan Serigne Cheikh Ndiaye, moom moo jiite kuréel gi ñu wax Jeysun barikalla. Serigne bi it ànd ak Serigne Abdou Lahad Thiaw. Serigne Abdou Lahad Thiaw it moom moo yor li ñuy wax trésorier, moo ko yor ci fédération Cheikh Aliou Touré barikalla. Waaye délégation bi daal, sëñ Modou Touré it jëwriñu Touba Thiès ñëw na, moo fa nekkal fédération Cheikh Aliou Touré barikalla. Waaye ànd it ak Serigne Khadim Diop moom Serigne Bara te guy mbind, ànd it ak sëñ Modou Touré mu sëñ Aliou Mati it ma nga ne toog ci wetu sëñ Abdou Lakaram. Sëñ Aliou Mati moom it ma nga ne toog. Délégation bi daal xam naa ne ñi sëriñ bi àndal ñëpp yaakaar naa xaw nañoo takk lool. Serigne Cheikh Touré Bogo it jóge ca Ndakaaru Ngaay, moom it ñëw na ànd ci délégation bi, ak Serigne Dame Guèye Mbour, moom it ñëw na ci jëwriñ ci fédération Cheikh Aliou Touré barikalla. Mbooloo mi ñu leen xamal rek ne Serigne Ibrahima lim jublu ci loolu rek mooy lii ngeen di def, yàlla ngeen koy defal, waaye moom ngeen koy defal. Moom lim jàpp mooy Touré ngën lu fi waay yëngu ci diine Cheikh Aliou Touré barikalla la ko yëngul, te moom moo fi Cheikh Aliou Touré barikalla. Ba tax na bi mu yabalee kilifa yi, xamal na Serigne Mohamed, jox ko ndigal, mu jox ndigal Serigne Cheikh Touré mi nga xam ne mooy généralu Cheikh Aliou Touré, ne ko kuréel gi ñuy wax Jeysun barikalla jox na leen ndigalul ñu ànd ak yéen jumaa ji, jamono bu nekk ñuy joxe 313 000 ba keroog jumaa ji di àgg. Loola nag fii Serigne Mohamed toog indaale na fi ñeenti 313 000, mu fekk si 313 000 ba leen Serigne bi joxoon ba ngeen ñëwee ca jumaa ja ca Touré, di ko yëgal jumaa ji ca Touré, mu tolloog 1 565 000. Kon loolu moom lu duggagul ci jumaa ji la, muy juróomi Jaysun. Jaysun yi sëñ bi dafa wax waa kuréel gi, waa Jaysun, xamal leen ne leen buñ bàyyi mukk te liggéey bi ëggut. Jaysun yi nañ ko tegale, buñ ko bàyyi mukk te liggéey bi ëggut. 1 252 000 fekk si 313 000 yi njëkk yi, muy juróomi Jaysun. Sëriñ bi nag jox na ndigal waa Jaysun yëpp, xamal leen ne leen nañ ko toppee noonu ba keroog jumaa ji di àgg. Loolu ñu leeral leen ko. Kon nag ñu jox kaddu gi Sëriñ Mohamed mu wax ci kaddu gi sëriñ bi incha allah. Sëriñ Sidi Diallo, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Kaddu gi am na solo lool, barikalla.
Ku xeef ñu def ko.
Sëriñ Mohamed, ñu ngi jégalu.